Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd rek saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci seen décortique seen série Choix. Tey mu yemook épisode 16 bi. Ñu door ko rek ak séquence bu njëkk bi. Foofu nag ñu fay refléter benn fait social, te mooy relation entre belle-fille ak belle famille wam. Fii ci Sénégal nag, ci famille yu baree bari, entre belle-fille yi ak seen belle famille, relation yi du demee noonu. Ñenn ñi dañuy maslaa, ñeneen ñi nag ci xiiroo ak ŋaayoo rek la ñuy dëkkee. Muy loo xam ni lu ñu mën a comprendre la ci benn côté, ndax bu dee belle-fille bi, boo jógee sa kër papa ak sa kër yaay, nga xam ni rek fa nga juddoo ba màggee fa, am fa ay ko habitude ak comportement, bés jot nga jóge fa daal di dem ci beneen kër, fekk fa yeneen habitude ak yeneen comportement yoo xam ni bokkul ak yi ñu la yaree. Foofu pour nga adapté wu fa rek du mën a yomb. Belle famille bi itam yiir koo xam ni amaana xamuñu ko woon, kon nag intégré ko ci seen biir, loolu tamit du yomb. Waaye nag bu ku nekk xamee ni rek dañoo war a dund ensemble, kon ku nekk rek dina jéem habitué wu si moroomam. Nabouza nag moom, série bi reewaande rek la ci wane, ndax jotul, ndax joxul benn cër goroom ak njëkkeem, te loolu jigéen bu baax boo xam ni sëy moo ko tax a jóg du ko def. Waaye Wolof Njaay day wax naan lépp loo gis rek nañu xool li ko waral, ndax Nabouza, yaayu jëkkëram ak rakku jëkkëram, ba mu sëy see ci kër gi dañu ko rek bañoon, ndax xeeboon ko, ba tax rek ñu ko doon bundu xataal ak def lu nekk, ba mu daal di génn ci kër ga ànd ak jëkkëram. Loolee amaana moo nekk ci xolu Nabouza ba tey, ba tax nag mënatu leen a bëgg. Waaye Yàlla sax dañu koy tooñ, te bu ñu ko jéggaloo mu baal ñu. Kon Nabouza ak lépp loo xam ni rek moom lañu ko mënoon a def bu njëkk ba, bu dul dara sax da cee war a rus jëkkëram bi nga xam ni jamono ji nekkatul ndax problème boobu, te rek mu daal di leen di baal, ndax Rayaan benn bëgg-bëgg rek la am, te mooy waa këram ak jabaram daal di ànd doon benn. Loolee nag war nañu see jàngee ni belle famille yi dañoo war di rek accueillir seen belle-sœur yi te boole leen ci kër yi, yaatal leen, te xam ni ci famille bi lañu bokk, ndax seen doom moom moo dem jëli ji ko ca kër ndeyam ak baayam, daal di koy andi ci seen biir kër. Belle-fille yi itam def comme si rek seen kër papa ak seen kër yaay la ñu nekk. Su boobaa yaakaar naa problème bu amee itam du bari, ndax dëkk moom ñépp xam nañu ni neexul, waaye nag dañu ko war a rafetal. Ñu jàll ci beneen séquence. Delia nag li mu waxoon ni Sangomar moom mooy ki gën ci moom, mel na ni nag dëggal dëgg la, ndax lu mu mer mer, saa bu gisee Sangomar day daal di gii. Te gis nañu ni avant muy xamante ak Sangomar, góor bu mu nekkal rek balaa moo jóge ci yow, rab bi rek day ñëw daal di yàq diggante bi. Waaye gis nañu ni day nekk ak Sangomar ci jàmm, dara du ci xew. Mu mel ni bu yàggee di nekk ak Sangomar, amaana rab bi mën na dem rek ba bàyyi ko, ndax rab la ñu tuddee ki nga xam ni moo di Sangomar. Te bu ñu fàttalikoo yaayu Sangomar ci lalu hôpital ba, avant moo gaañu rek daa dénkoon paa bi ni ko sama doom bi tuddee ko Sangomar, muy rab bi nga xam ni moo nekk ci géej gi, ndax su boobaa dina ko sauver ci lépp loo xam ni rek moom lay dugg. Rayaan nag mel na ni ay problème am jeexagul, ndax Ivoirien bi nga xam ni moom la nekkoon coroom xamal na ko ni daa ëmb. Loolee nag tiital na ko, ndax xam na mën naa yëngalaat li nga xam ni moo di sëyam, ndax Nabouza ku fiir la te it joxul benn cër jëkkëram. Ñu wëyal ak Saint-Louis. Moom nag mel na ni li mu bëggoon si jabaram Viviane commencé na koo am, ndax rek moo ngi koy toppatoo comme ni mu ko bëggee woon. Waaye lu ñu naan nit dafa lëndëm, rawatina jigéen, ndax Viviane lépp lu muy def rek nekkul rek bëgg jëkkëram wala bëgg a sëy moo tax mu koy def, waaye lenn rek la bëgg jamono ji, te mooy am doom ba saa bu Saint-Louis génnee àdduna mu mën koo dondu. Te Saint-Louis moom jàpp na ni jamono ji rek jabaru sëykat la am. Saint-Louis nag jamono ji mel na ni pare na ci ki nga xam ni moo di Baba Der, ba tax bëggatu koo jàppale ci xeex bi nga xam ni moom la ko ñoom Baron di xeex, ndax gis nañu ni bi fa booyam boobu ñëwee ngir rek wut si ndimbal, Saint-Louis da koo soofantal, ndax xamal na ko ni àdduna du yàgg rek ba du yàggati ba muy défendre Baba Der, ndax da koo tooñ. Loolu nag lu ñu mën a comprendre la, ndax sama bopp ma la gënal du bañ naa la, te ku rey sa sœur ndax alalu àdduna kookee yaakaar naa dootoo ko nawloo, waxatuma laa nag nga koy bëgg jàppale ci ay problème am. Ñu jàll ci beneen séquence diggante Dabi ak Sangomar. Mel na ni Flora di jabaru Dabi moo ko nar a yàq, ndax li nga xam ni wax na ko Dabi ni Sangomar da ko doon jéem a doxaan, tax na ba Dabi di ama xel ñaar xaritam bi nga xam ni ñoom ñaar ku nekk da nga jàppee woon sa morom comme sa bopp. Mu mel ni li Flora wax bu dee du dëgg itam yàq na xelu Dabi. Loolu nag la ñu naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, ndax diggante Dabi ak Sangomar ñoom seen bopp jàppoon nañu ni kenn mënu cee dugg, waaye comme li ñuy wax rek, jigéen ak pexe jigéen ak pexe xaalis mooyam, seytaane lañu, te diggante bu ñu dugg rek mën nañu koo yàq. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi te mu dox ci diggante Sangomar ak pa bi nga xam ni moom moo ko yaroon. Moom nag li mu bëgg rek mooy Sangomar daal di jël héritage bu Baba Der, ndax alal bi nga.
Nga xam ni moom la Baba Der yor alalu yaayam la, ndax bakkanu yaayam rek moo tax alal boobu am. Waaye Sangomar jàpp na ni saa bu jëlee alal boobu rek day wor yaayam, te it nag du nekk loo xam ni lu ko neex lay doon. Waaye mel na ni Sangomar daa am ñoo xam ni ñoom ñoo ko wër ngir di ko protéger, mu bokk ci paa boobu, waaye itam mu bokk ci rab yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci géej gi, ndax am na benn rab boo xam ni day génn ci géej gi, rab bu jigéen, saa su ne day génn di ko xelal ak di ko dicter li nga xam ni mooy li mu war a def. Rab boobu nag nee na ko na jël héritage bu Baba Der boobu, ndax loolu moom moo ko moom, moom Sangomar bu ko jëlee da koo war a jël, te it nag bu ko jëlul da koo war a jël. Mu mel ni kon Sangomar amaana xelam dellu siwaat ba mu jël alal boobu, ndax nag ak nu mu mënti nuñ ko munti amee rek, alal boobu alalam la, ndax moom rek la Sangomar am ci doom, te bis bu Sangomar génnee àdduna faaw rek ñu donn ko. Kon ñu topp leen rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, wéyal leen di abonné ci 5 TV, bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.